Bëgg jaarale ko ci sa doom. Noo jàngatee tontom googu noonu ak it xëy na ñi nga xamante ni ñu ngi koy chambré entre parenthèses kokkali wala ci réseau yi, ndax démb moo daan tudd njabooti jàmbur yi ci yëf yi, waaye tey njabootam la ñuy tudd?
Bon, est-ce que lobby bi la? Bu dee lu bees, waaw, mais bu dee xale bi danoo dem doon ko topp ba ci biir, gis ni yàgg na ci. Waaw, foofu nag wax dëgg Yàlla, yaa Moussa, pour taxaw ni lobby la dina jafe lool nag. Nga am firnde ak seede ni lobby la. Parfois Yàlla def la comme ni nga koy gisee rek ci àdduna bi, nga doon ab xar bu weex tal jur doom bu ñuul. Parfois da ngay gis ne xar jur mbote bi, mbote bi nekk mbote mu ñuul. Olof sax da koy wax, parfois mu jur nit ba pare ni ko naan ko sa booxuma la. Yow foo ma toppee? Ana fan nga ma toppee? Nee na ndey kéwal du tëb doom di bët. Mais nag loolu noonu, adage boobu dafa am fu mu valable, am na fu nga xamante ni valable lu fa de. Parfois nag nit dina jur doomam, waaye aussi parfois nit du jur doomam. Bien vrai que ci miinam la jóge, waaye du jur doomam.
C'est-à-dire comment dissocier le
Waaw, mooy yow nga ñëw mel nii, jub, def lépp, topp yoon, di doxal, Yàlla nattu la, indil la benn bu nga xamante ni ci yow la jóge, mais nuruwu la. Bokkul ak yow dara, mais yaay baayam, yaa ko jur, mais nuruwu la. Bokkoo bu sañoo, boo sañoon du day mel ni yeneen njaboot gi, mais cum da ngay obligé encaisser ko, parce que Yàlla bàyyiwu fi maam Ibrahima ak Ismaïla ak Isaaxa ak Ajara, kon munu fi bàyyi keneen, bàyyi fi sallallahu alayhi wa sallam ak way juróom bu góor ak way juróom bu jigéen ak nijaayam ak i maamam ak waa ay mbokkam. Donc mën na fi keneen, keneen du rëcc. Bu la Yàlla bëggee teg nattu, te Yàlla mënewul gan, Yàlla mënewul gan, ganam, xaritam la gën a mën a teg nattu. Waaw, Yàlla mënewul gan, ki mu gën a bëgg kooku lay gën a sonal, kooku la gën a teg coono. Yi nag épreuve la bu nga xamante ni il faut mu jaar ci pour que après bu ci liy jàllee ci la ñuy xam dëgg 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 ndax Mame Matar la mooy kan. Waaw.
Ah, ñun ci sunu wàll nag, Mame Matar de sunu soppe, wax dëgg fa Yàlla, nekk koo nga xamante ni ñun taskat xibaar saa buñ ko soxla, rawatina man mi kenn la ci man. Donc li ñu koy wax rek, dañ koy masaw. Te lii bu mu ko tax a dellu gannaaw ci combat déjà sax, moom waxal na ko boppam. Tey la gën a taxaw di xeex, te itamit sàkku na ci autorité yi. Amul ku ma am ndey, amul ku ma amul ndey. Donc nañ ci taxaw nañ ci war a taxaw, te loolu moom xam nañ ko ci suñu autorité yi. Doomu diw la ak du doomu diw ak yooyu yëpp moom, ñoom lan war a def dinañ ko def. Waaye tamit lii mu doon leçon ci Mame Matar, doon leçon ci ñun. Dem na sax ba ci biir waxtaan mi ngi ma naan ñiy ree wala ñiy kokkali wala ñiy ñaawalaate, nanu bàyyi xel ni kat àddina kenn muccul daal. Ndax nattu mën na dal ku ne, ndax ku ne sa tey nga xam, xamoo sa ëllëg. Ba ci man mii di wax ak ñu bëri ci ñun. Wax dëgg fa Yàlla, donc kenn matul. Mate beeg doomu aadama ànd daal. Waaye lenn lu mu mën a doon rek, nañ ci def taxaw seetlu rek, leçon gën ci war a jël ñu jël ko. Te ñun ndaw yi tamit nañu dimbali suñu wéyjur yi quoi, surtout bu ñu Yàlla nattoo ñu am ay wéyjur yi nga xamante ni Exemplaire lañ, wala askan wi dañ leen di bàyyi xel, wala société dañ la, parce que quand tu es le fils de quelqu'un wala l'enfant de quelqu'un, quelque part tu es condamné.
exemplaire.
Voilà, tu n'as pas le choix. C'est-à-dire mënoo ñàkk ba ñu jub daal. Donc addinaa ngi noonu.
Même dans le langage des oiseaux sax, bu naan nattu mooy li nga teg, moom ngay teggi. Comme natt. Nga natt mooy nga ñëw teg, teggi jot. Donc bu ñëwee, ku nekk bu nattu ñëwee, day mel ne loo cotiser woon la. Am na sax ñu naan ne nit loo cotiser woon ngay teggi. Man parce que natt la. Mi ngi mel ne coffre-fort condamné la. Léegi nag bu teggi jotee, da nga koy accepter. Da nga koy jël, xam ne yaa ko nattoon. Léegi nag fan nga ko natte woon ak kañ nga ko natte woon ak naka nga ko natte woon, mën na ne ci waajur ji bu góor bi, comme mën na ne ci waajur bu jigéen bi, comme mën na ne ci maam yi. Ndax karma am na aussi, mën na nekk aussi ci doom ji daaw. Donc nattu, ni ko baatu olof bi di waxee, teg natt teggi. Bu teggi jotee rek nga jël, xam ni li nga tollool yaa ko cotisé woon. Donc da ngay xam ni sa destin la aussi. Da nga koy encaisser, accepter ko, boole ko sa vie, daal di continuer, waaw.
Jërëjëfati professeur Arona. Lu ci munti am ci wàllu rebondissement sur ce dossier, Sénégal 7, l'actualité à temps réel dina ci dikk. Di nuyuwaat mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre ci commentaires yi, ñu ngi ñuy suivre donc ci Émission yi, voilà, donc di leen wax ni commenter leen, doxee leen seen suggestion. Bu ngeen amee question yi tamit na ñëw ko defee maag professeur. Wax dëgg fel dina doon ci ñun mbégte rek ñu dikk ak yéen ci taxaw seetlu yooyu. Alors professeur, on va parler d'actualité. Récemment, la banlieue a accueilli le leader Ousmane Sonko ànd ak Pastef ci seen wàllum jaayum carte, mais il y a une forte mobilisation. Nee nañ sax du lu nu waajoon, waaye à la grande surprise de tout le monde, mu mel ni gis nañ fa mbooloo ci li ñu gis ci image yi, donte naw ma foon. Yow mi dëkkee banlieue bi te nga am histoire particulière ak Pastef, noo jàngatee vraiment keroog li nga xamante ni Ousmane Sonko mobilisé na ko ba léegi sax dañ koy tooñee, mi ngi ci njaayum carte gi en tant que leader, waaye soobu ci terrain bi ànd ak njabootam di jiite wàllum carte yi horizon 2029 dans l'objectif d'atteindre les 1 million de cartes vendues? Ñu def ci taxaw seetlu, Arona.
Waaw.
Jaar na Pikine suma juum.
Oui, sama koñ la sax, siège bi sama koñ la nekk.
Ah bon?
Waaw.
Mooy siège Mariama bi.
Mariama Sagna.
Ok.
Bi may wax sama koñ la nekk, sama damay génn sama buntu kër rek jéggi tali bi.
Ok. Fala la fekk.
Mais fekkuma fa boobu, maa nga Fuuta. Sama maam nee na ma: "Yaa Moussa, yaa Moussa." Sama maam nee na ma: "Wuute daa baax. Sa saaga yiw la." Ay baatu wolof la. Nee na wuute lu baax la, mais saaga aussi ay yiw la. Parce que ñii saaga, lépp lu liggéey ci lu baax, bu ngoon jotee, bu tëdd jotee, yow leen koy verser, yaay comptabiliser yiw yépp. Wuute, man Yàlla damaa suturaal ba yu ci bari sax daf ma fu may xaar pour toroxal ma wala pour gàcceel ma, parce que am naa ni c'était des ambitions cachées pour certains, pour que voilà, je traîne sur les bords.
Kon ku lay yàgg di xaar xaddi moom.
Waaye Yàlla ngi may suturaal depuis boobu.
Kon am na ñu séntuwoon xew-xew googu télescopage am fa.
juste nga
Wala nga Ngir ñu jéem la humilier wala ñu jéem la.
fekkee ko. Saaga waale la, waxaale leen la bëgg wax. Ñoom ñoo ñëpp. Man maa leen gën a bëgg Ousmane Sonko ko ñoom. Xam nga ndax? Parce que man maa naan Ousmane Sonko, man maa naan Ousmane Sonko ni nga nekkee du noonu. Ousmane, ñi ko topp kenn jigu ko ci, kenn arrangé wu ko ci. Ñi ci bari bokk am na ñu ko ci jig, mais ñi ko ci bari arrangé wuñ ko. Ñii dañ ko ragal, ñii dañ ko rus, ñii dañ ko bëgg ba duñ ko xool, ñii daf leen jox xëy, moo leen ëmbal seen sànqal, ëmbal leen seen kers ak seen sutura, ñemewuñ ko wax yenn yi. Ñeneen ñi daf leen fekk ci benn niveau de vie bu nga xamante ni moom la ñuy xaar pour que bu yeggee ci benn station pour mu mën leen yóbbaale. Yaa Moussa, lumière kenn du ko jege. Lampe kenn du ko jege. Soo ko jegee, non seulement doo gis, mais da lay lakk, yàq say bët, da lay empêcher nga xool bu baax. Xoolal bu guddee, boo taalee lampe nga xool poto lampe yi wala nga xool lumière yi, gunóor yi daw di wut lumière, di wut leer, ñoom ñiy daw di ko song ñëpp lan fa bu fajaree da nga leen gis ñëpp, ñoom ñëpp ci suuf. Ñëpp ay wadd.